Univers Info TV wane ma.
Ngir ngeen di bañ a rater benn événement Wally Ballago Seck, abonnez-vous sur Univers Info TV, ngeen di am information yi à temps et à l'heure. Univers Info TV.
Univers Info TV.
Asalaamaaleykum mbokki internet yi ñuy topp, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen ziar, muy mbégte comme ça su nekk rek ni ñu koy defee. Alors tey ñu daal di ñëw nag, daal di seet si ki nga xamante ni moom moo di Baye Zale. Bu ñu nee Baye Zale nag, askanu Sénégal yëpp ràññee nañ ko ci liggéey bi nga xamante ni mi ngi koy amal. Ñu ràññee ko bu baax a baax itam ci staffu Wally Ballago Seck. Alors tey ñu war a waxtaanee ci actualité yu baree baree bari, lépp lu nga xamante ni jaar na fi mu doonoon coow, Baye Zale dina ko leeral incha Allah. Alors Baye Zale, ñu ngi lay nuyu bu baax, di la ziar, muy mbégte ci dalal bi, waaye tamit am contentement bu baax a baax ci waxtaan bi nga xam ne nar nañu ko sekk.
Maa ngi lay fay, di nuyu waa Sénégal, di nuyu waa àdduna bi yëpp, di nuyu journalistes yi, parce que du conférence de presse, émission la, mais comme que ñoom samay xarit lañ, soo woowee kenn day compliqué, parce que su ma amee contenu, ñoom ñëpp laa koy joxandoo. Moo tax nag ñi ci ñëwul nii, xam naa ni après ñoom ñu jox leen. Yow nag maa ngi lay nuyu, di la wax ni tamit ma nekkum lampe bay leeral lu lëndëm ak ay coow. Voilà, nekkuma foofu quoi, te lu lëndëm moom nañ ko bàyyi noonu bu lëndëm, man duma lampe.
Kon da nga bëgg lépp continuer lëndëm wala?
Non, man xam nga li lëndëm lëndëmul ci sama côté. Lu lëndëm sama yoon nekku ci.
Non, am na lu lëndëm sa boor de, te dinañ ko reer.
Bon, man lu lëndëm sama boor, su ma ko mënee leeral dinaa ko leeral incha Allah.
D'accord. Alors Baye Zale, fi ñuy dooree suñu waxtaan bokk na ci xëy nañu daal di lay gis fi nga xamante ni moom moo di biir Ramdan. Alors ñu gis la ci orchestre bi, ñu gis la aussi nga nekk ci staff bi. Alors ñu bëggoon a xam tey ci staff bi nga nekk, ban rôle nga ciy joué?
Yeah, man nekkuma Ramdan, parce que Ramdan pour musiciens yi la. Man collaborateur Wally directement la. Nekkuma bi Ramdan, je travaille ak Wally directement. Yeah.
D'accord, ban rôle ngay joué ci staff?
Agent la bu ci Wally. Waaye parce que xam nga soo déggee agent dafay nekk ci ay volets yu différents yu bëri, yoo xam ne ni que moom moo tënk musique, mooy cinq codes yi. Mooy que ak Wally daal man habilité naa pour def fa lépp.
D'accord.
Waaw.
Alors est-ce que mën nañu xam tey sa relation ak Wally Ballago Seck fan la jóge ba nga ñëw nekk agent woon?
Yeah, sama relation ak Wally, li bi ñu njëkkee gisante, ñoo ngi gisante ci souterrain am boobu, maa ngi fay tourné benn vidéo ak Mandiaye Seck. Mandiaye moom ko présenté, ñu nuyoonte nii, mu ne kii Baye Zale la tudd, mooy sama manager, ne ma kii Wally, ñu nuyoonte. Après quelque temps ñu gisante benn terrain football, ñu gisante benn terrain football, mu fekk ma ma taxaw, mu nuyu ma, ñu nuyoonte, waxtaan ak genre affaire yooyu, jëlante ay contact. Ci noonu la ñu xamante, mais que première gisante bi ñu gisante ba nuyonte, sous terrain am la, biir këram. Boobu maa ngi fay tourné benn vidéo ak Mandiaye. Benn vidéo clip, waaw.
D'accord, ci ban moment la la sentir ñëw indi la ci li nga xam ne moom mooy groupe am?
Mënuma jàpp moment bi, jàpp ma moment bi, mais que daal xam naa ne sama liggéey ak Wally jógewul ci benn nit. Parce que lépp lu am rek dafa am nag lu koy sabab. Te su fekkee ni présentation bi Mandiaye Seck moom moo ko defoon. Kon moom moo tax ñu xamante, mais ci liggéey bi Wally tamit lu muy gàtt dégg-dégg moom mosu xamoon na ma.
Xamoon na la.
Parce que man sama histoire bind naa ko ci musique Sénégal, Yàlla dogal na ko lu may dekk xale ak lu ma ci ñàkk yàgg di yëpp, am naa lu ma ci jot a def comme ni ma ko xamee moom Wally. Mais que ci acteur culturel yi nekk Sénégal dañuy xamante suñu biir. Waaye moment bi ma gisee nag, après mu gis ni am feeling ni que war naa mën a apporter dara, moom tamit mu apporter ma dara, mu wax ak man, ma ñëw liggéey si, parce que musique lay def.
D'accord. Alors ñu bëri ñu ngi la gis bi nga xamante ni coow amoon na sa diggante ak Sidi Diop. Alors bi nga fa jógee, ñëpp gis la nga ñëw di liggéey ak Wally Ballago Seck. Ñu bëri doon laajte ci moment boobu nga dem, est-ce que du dafa nekk loo yàggoon létt quand même ba tax bi nga jógee ci Sidi rek nga ñëw ci Wally Ballago Seck directement?
Non, jógee ma ci Sidi dem ci Wally, dama jógee ci Sidi dem Italie, chargé sama conteneur teg ko Ouest Foire di jaay. Comme li ma xamoon. Parce que man ci jaay laa xam. Ok, jaay naa fa ba sama conteneur jeex. Ma jaay fekk ma fa, mu waxtaan, ma jàppale ko, mu jeex, ma toogaat. Wally ñëw, ma nekk di ko jàppale, te que ànd yëpp day jeex, bis dina jeex, ma demaat feneen.
Ànd yëpp dafay jeex, mais jógee ma ci Sidi dem ci Wally.
Ci Mandiaye nga njëkkee. Alors gis nañu bi nga xamante ni da nga doon ménager kii di Mandiaye Seck, comme ni nga ko waxee, ba nga fa jógee nga daal di dem ci ki nga xamante ni moom moo di Wally Ballago Seck. Alors noo doon dundee jamono jooju, ñi nga xam ne dañ doon wax Baye Zale lan moo tax mu ñëw ci benn famille, jóge ci Mandiaye Seck dem ci Wally Ballago Seck? Noo doon dundee coow loolu jamono jooju?
Non, dund ma ko sax.
Ah bon?
Wallahi azim, barki Cheikh Tidiane, dund ma ko, yëgu ma ko.
Lu tax?
Parce que man manager la. Man balaa may nekk manager, damaa judd nekk liir, ñu may woowee liir. Quelque temps ñu tuddee ma Mohamed. Après may dem ñu may tuddee élève, may évoluer di màgg, am nekk photographe, nekk caméraman, nekk animateur, nekk bagagiste sono. Mais moment boo ci toll rek, dafa am benn tour boo yor ba ma nekk manager. Te que manager bi nekkul man maa ko tuddee sama bopp, mais que fonction bi moom moo ma ko jox. Alors tant que maa ngi nekk ci musique, ci fonction boobu laay jël. Mais que tey su ma la waxee sama cursus fi ma jaar man, loolu moom moo réunir agent, parce que ci monde bu gën a évoluer léegi ci musique mooy que manager bu njëkkoon de da doon toog rek signer contrat, jël xaalis, après mu jeex. Mais que su fekkee ne ni que agent nga, mën nga am ay différents domaines yoo xam ne da nga koy maîtriser. Te li may wax ni, maa ngi ciy sant Yàlla, di ci sant sama mag yi, parce que àdduna lépp loo xam ne nii tey am naa ko rek, sante naa ko Yàlla, sama waajur yi ak sama mag yu góor yi ak suñu jigéen yi. Parce que tey lu nit gàtt dégg-dégg, su dëkkee Géejawaay dina xam Carrefour des Stars. Te que Carrefour des Stars biñ leen di xam, PA yi ñu yor cantine bu ndaw di fa liggéey. Shop musique la woon. Te shop musique bi dañ doon ciy def ay mariage, di ci filmer ay mariage, di ci def ay animation ak xumbal ak yooyu noonu. Ma màgg ci loolu. Bi ma màggee ci loolu, sama mag biñ naan Saliou Sène après nag insister ci man ma gën a focus ci audiovisuel. Boobu ñëw nañ golf, Tafa Mbodj dimbali ma ci caméra ba ma am ci notion. Lay Sène moom moo yoroon sono bi moment boobu. May ànd ak moom nekk bagagiste. Boobu nekk naa animateur, boobu maa ngi doon jouer Carrefour des Stars ci kaw comme DJ. Ak Momo maa daan koy defal première partie avant muy ñëw. Sono bi mu ñëwee après ak Ndongolo am benn approchement. Ndongolo ñu tamit ñu dëkkoon, mu nekk tamit grand bu baax, Yàlla na ko Yàlla yërëm te xare ko àjjana. Di nuyu waale Jili Ñang. Te loolu li tax ma lay jox tur yi nii, ay données la yoo xam ne nii que mën nga ko vérifier. Kon suñu fekkee ni calculer nañ ni que 2005 ba léegi rek, soo ko calculer ci at yàgg na. Te que avant 2005 ñu ngi woon ci biir domaine bii nii muy showbiz. Kon am nañ lu bëri luñ ci comprendre. As mi nekk Xelkom bokk nañ ci ñi ñu formé, ci ñu jaar ci formation. Xam nga, te Carrefour des Stars existence am ba tey mu ngi fi. Bien vrai que ni que basé tul ci musique dara dara dara, mais que ba tey existence ci structure bi mu ngi fi. Di ci nuyu sunu mag ñun ñëpp muy Thierno Sène, boo xam ne mooy initiateur bi, moo teg loolu ba tey ñun ñu mën a toog nii di ci wax ba ñemee di wax ci seen tur. Di sant sama mag yu jigéen yi ñoom ñëpp ak sama jarbaat yi, wax dëgg Yàlla, parce que ñoom ñëpp ñu ma support lañ tey ba ma egsi fii. Tey ku ma xam démb, su ma gisee ci niveau bii nii ma nekk nii tey, dina comprendre ni que lii lu ma tarbiya la. Waaw, lu ma tarbiya la ba pare am ci amour. Mais que su nekk woon amour bi tey dem génn nañ ci lii, nekkaat ci leneen.
Alors amour boobu nga ci am, pour nga ñëw ci sama question li nga xamante ni laaj naa la ko, amoo woon difficulté bi nga xamante ni woo nañ la ngir nga liggéey ak Wally Ballago Seck, ginnaaw bi nga xamante ni ñëw nga ménager rakkam muy Mandiaye Seck?
Awma ci benn difficulté, parce que li tax awma ci benn difficulté mooy que man, encore une fois, métier laa yor. Parce que dama fàtte sax, moo tax tontuma la sa question bi. Métier laa yor, te sama métier actuellement mooy manager d'un artiste. Man mënuma woy, mais que su woykat bi woyee ba pare, mën naa ko jaay. Léegi nag su fekkee ne dañuy liggéey maak yow, ñu dem ba benn instant mënatuñ liggéey, après damay toog, yow nga dem ut keneen, man ma dem toog. Su keneen ñëwee, ma àndaat ak moom dem, même su nekkee papa ak doom, parce que du guerre, du xuloo, du xeex, du waxante lu ñaaw, du dara. Samay compétence laa yor, artistes yi tamit am seen xalaat.
Suñ la soxlaa, dañ lay woo. Voilà, dañ lay woo. Te que Wally mu nekk nit bu neex a liggéeyal. Di nuyu Mandiaye au passage. Di nuyu Sidi. Di nuyu ñi ma jot a liggéeyal. Parce que ñooñu laa liggéeyal ci benn temps. Mais que am na ay artistes yu bëri yoo xam ne contribuer naa seen carrière, liggéey naa ci. Te waxuma ko. Mais maa ngi leen di nuyu ñoom ñëpp.
Alors dem bi nga dem ci Wally Seck, yàq na sa relation ak Mandiaye Seck wala?
Non, yàqul sama relation ak Mandiaye Seck, parce que xam nga moom yàqu-yàqu ci ñaari côté lay nekk. Man sama diggante ak Mandiaye dara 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 yàqu ci, te su ci amoon lu ci yàqu, wax dëgg Yàlla dama lay wax ni am na lu ci yàqu. Non, parce que man bàyyante naa ak Mandiaye, toog temps soog a dem liggéey ci Wally.
D'accord. Alors defoon na fi benn sortie, wax ni moom Mandiaye Seck yow da nga ko wor, te moment boobu nga xamante ni waxoon na loolu, coow li bari na woon. Alors Baye Zale lan lay tontu ci kàddu yooyu nga xam ne Mandiaye Seck waxoon na ko?
Mën na yor dëggam. Moom nga nit ñi seen dëgg yi. Man du ma ko nekk di ko démentir, dëggam la.
Ah bon?
Ah, soo fi jógee mën nga ko dem laajaat. Mën na am tamit données yi changé, parce que àdduna ma données yi day changé. Données yi day changé, parce que démb moom laa doon défendre, moom laa doon liggéeyal. Tey maa ngi liggéey keneen, suba dinaa liggéey keneen. Données yi day changé, mën na am mu changé. Soo ko laajaatee mën na am mu changé.
Ah bon?
Waaw.
Le fait que mu wax que ni Baye Zale dafay wor, te Baye Zale am na njaboot, nekk ci réew mi di fi dund quand même.
Waaw, non, xam nga tey jii nii xam nga dafa am loo xam ne nii man soo ma xoolee nii nga xam ne nii que dama am lu bëri lu ma jot a comprendre ci àdduna bi. Parce que man nag ku dox laa ci àdduna. Te que xadar ak lu la nit wax nga weddi ko, doo gaaw egg. Mais que wor, c'est trop dit, mais li nga ma njëkk laaj nii bi ma la tontoo, wax dëgg Yàlla waroo sax rebondir ci question bi, parce que li ma la wax nii moom moo nekk sama dëgg.
Mais faaw question yi ñëw quand même.
Amul benn problème, mais que li ma la wax nii moo nekk sama dëgg. Mooy nii la demee sama dëgg man. Mais ñeneen ñi dañuy yor ay dëgg. Te ñooñu moom la engagé, ñoom la engagé. Man li ma engagé loolu laa mën a wax. En tout cas damay liggéey, cursus bi su jeexee damay déplacé wu. Su fekkee ne mënul jàll rek, man damay taxaw.
D'accord. Amoo woon mbetteel bi nga déggee kàddu yooyu que ni Baye Zale warkat la?
Dara bett ma ci, parce que man maa la gën a xam sama bopp. Man maa la gën a xam sama bopp. Te nit su xamee boppam, te wallahi azim ñun dañu am fu ñu jaar, soxna si. Dañ jaar fu metti ak sunu ndey ji, yàlla na ko Yàlla yërëm, ak sunu baay ji, yàlla na ko Yàlla yërëm. Jaar koog moom, jaar koog sunuy mag, rampé nag. Jógee foo xam ne nii c'était pas évident ñu egsi fii ñu egsi. Te tey Yàlla dogal na ne nii sunu waajur yi yar nañ ñu fi ñu war a yaree, sunu mag yi épaulé ñu ba ñu mën taxaw, ba mën a réaliser ay affaires yu bari ci Sénégal fii. Te ñii ñuy seetaan am na ñu ci xam. Te wor su fekkee day taxaw chaque jour, intérêt dafa taxaw. Te intérêt li gën a rëy ci intérêt ci àdduna mooy alal, te ñàkkuñu ko. Mu ngi fi, kër yee ngi fi, koppar yaa ngi fi, lépp a ngi fi. Mais que man sama àdduna focus ma ko ci loolu rek, parce que am na ay affaires yu gën a important ci vie bi yoo xam ne ni que nit ki mën na ko dem di defi. Mais que man ci sama personne, affaire yooyu mënuma disturb, mënuma jaaxal, parce que li tax mënuma jaaxal mooy fi ma jógee la ak fi ma egsi.
D'accord. Ñu bëri wax nañu ni ñàkk juboo Mandiaye Seck ak Wally Ballago Seck si yow la tàmbalee, parce que yow yaa ko doon ménager, jóge fa dem ci Wally Ballago Seck. Ñu bëri wax nañu ni tey loolu moo ko métti ba tax tey mu génn wax ni grand bi tegu ko ci yoon quand même, tegu ko ci yoon boobu nga xam ne wax na ko, boole na la ci yow mi nga xamante ni da nga dem di liggéey ak Wally Ballago Seck.
C'est que su ma yàggee nag dinaa delluwaat gone. Ci sa wax ji, waaw, dinaa delluwaat gone, parce que émission bi, je pense que.
Faaw nga dellu gone nag, ndax faaw nga tontu ci question yi nga xamante ni indil nañ la ko quand même, parce que dafa nekkoon actualité yoo xam ne c'est la première fois ñu am temps pour mën a toog ngir leeral.
Respecté naa la loolu.
D'accord.
Mais que man tamit damay xool li ma bëgg def ma koy def. Mooy que man mënuma dem ba Yàlla dimbali ma ma nekk magum jëm delluwaat gone. Mënuma ko def. Alors wax naa la lim la wax man tantôt ni que di dafa am affaire yoo xam ne nii que romb naa ko. Te wax dëgg Yàlla dafa am lu muy yeewaat rek. Te bëgguma mu yeewu. Émission bii nii, base émission bi li tax mu gën a am mooy que dañu nekk phase de promotion. Di ko nekk di ko def.
Dinañ ci ñëw.
Te que ci loolu laa gën a bëgg a focus tantôt ni que ni waxu détail dafay ñàkkal.
Kon yow leeral da nga jàpp que ni dellu gone la quand même.
Non, man dama bëggul lu ñàkk fayda. Parce que man ñàkkuma fayda.
Mais est-ce que duñu wax que ni Baye Zale dafa commencé ragal ak fit bi nga xam ne xamoon nañ ko ci yow?
Non, déggoo li ma la wax. Man sama bopp man maa ko gën a xam.
Ak ñi may traité. Waaw, ragal moom yëpp Yàlla suñu borom la. Te mënuma dund ba egsi fii di ragal, mais damaay moytu. Maa ngi moytu di moytu wax bu ñàkk fayda. Te wax dëgg Yàlla, maa ngi waxaat encore une fois, nit ñi jàppante ni xuloo nekk ci ay jafe-jafe, Yàlla jubóole leen ñu mën a ànd nekk ci jàmm. Te je pense que ni nii yii nii dafay gën a déclencher ay relations yoo xam ne nii que dara nekku ci. Après mu déclencher, parce que wax mën nga wax te doo xam ban impact la wax bi di def.
Mais gis nga impact bi nga xam ne wax bi defoon na ko quand même.
Non, wax bi man deful ci man impact.
Ah bon?
Voilà, xam nga tey jii nii Mandiaye Seck nekkul fii nii. Tey neexoon na Mandiaye Seck toog fii may wax ci moom.
Mais bi muy wax yow toogoo woon.
Waaw, tooguma woon, mais deful impact ci man. Mais man xaw ma ban impact lay def su ma waxee. Te defuma li tax ma mën wax. Waaw, parce que lépp lu mu ma def man baal naa ko parce que sama rakk la.
Mais ku ñëw traité na ne warkat nga.
Baal naa ko parce que sama rakk la. Waaw, baal naa ko parce que sama rakk la.
D'accord.
Voilà.
Alors dañuy ñëw ci fi nga xamante ni fa nga bokk, ñëw ci Wally Ballago Seck ba tey, parce que bëgg nañ la laaj aussi ndax bi nga ñëwee ci Wally Ballago ak Seck ak léegi, est-ce que dund nga ci yenn jafe-jafe yu nga xamante ni mosuloo ko dund, ak est-ce que jot nga ay menaces wala yenn yu nga xamante ni bi nga ñëwee ci Wally Ballago Seck nga ko ñàkk?
Waaw, jafe-jafe ci moom àdduna ñoo yem. Te sooy dund te jafe-jafe amoo ko sax, war ngaa tiit ci sa bopp. Tey Wally Seck moom mii moom léppam, moom groupe am di liggéeyloo ñëpp. Moom sax du ñàkk ni yenn saa yi day am ay jafe-jafe àdduna. Moom mi moom këram yenn saa yi mën na ci bañ a am lu ko neex, parce que nit ñi dañoo jógee ci ay gox yu fasantikoo, ñoo dajeek ci moom di liggéey ci moom. Est-ce que sama jikko neex na ko? Xaw ma. Est-ce que jikko kee neex na ko? Xaw ma. Kon man lu fa mënta xew, lu may muñ la, lu may gérer la. Waaw, lu may muñ la, lu may gérer la, parce que liggéey la, te liggéey bi temps bi du yàgg. Temps bi ngay liggéey ak temps bi ngay wàcc yàggul.
Mais dund nga ay difficultés ci biir groupe bi?
Non, c'est que man je te parle en général.
Jafe-jafe.
Vie bi naturellement noonu la demee. Parce que du dafa am obstacle, te obstacle yooyu noonu il faut que nga surmonter ko. Loolu moom mooy def góor-góor. Yeah, loolu mooy def góor-góor. Xam nga tey dafa am yeneen affaire yoo xam ne dafa restreint. Te que ay secret professionnel la, te lu restreint la. Mais que àdduna ak jafe-jafe ñoo ànd yaay.
D'accord, mais jot nga ay menaces quand même, mës nga jot menace?
Menace vis-à-vis de kan?
Bi nga xamante ni ñëw nga ci Wally Ballago Seck, est-ce que mës nga jot menace boo xamante ni ci nit ñi la bàyyeekoo?
Kan moo may menacé?
Ku mën ci doon.
Non, moo tax may laajte nii. Non, mais kan moom war a menacé? Lan laa def nit ba mu war ma menacé? Kenn musuma menacé ci dara. Lan lañ may menacé?
D'accord. Alors dañuy ñëw aussi ba tey ci li nga xamante ni moom moo di départ Ameth Thiou, parce que du ñàkk itam di nga am yenn leeral yoo xamante ni di nga ko ci indi. Ameth Thiou nekkoon biir Raam Daan, doon ànd ak Wally Ballago Seck, mu daal di jékki-jékki def sortie wax ni moom ci boppam kontaanul ci Wally Ballago Seck. Alors coow loolu, Baye Zale naka la ko jàngatee quand même, yow mi nga xam ne ci biir staff bi nga bokk jamono jooju, ak Ameth Thiou ni mu meloon ak Wally Ballago Seck?
Yeah, Ameth ñoo ngi koy nuyu. Tantôt ni que bi muy bàyyi waxuma yan raison moo tax mu bàyyi. Te que liberté la. Parce que nit mën na liggéey ci benn société ba ci àgg gisatul lu ko neex wala bëggatu fa liggéey, mu dem feneen. Ñoo ngi koy ñaanal Yàlla defal ko carrière jàmm, eggali ko mu eggali ak sagom. Yeah.
Demam bi amul mbetteel boo xamante ne am nga ko ci?
Man déedéet, bettu ma, parce que c'est-à-dire que ñëpp mën nañ dem, Wally di dox. Parce que Wally moom mooy woy. Parce que ku dem keneen day ñëwaat. Fii benn nit indispensable ci àdduna. Que Wally rek moo mën a dem affaire yi taxaw, parce que moom mooy woy. Waaw, mais képp ku dem rek keneen day ñëwaat.
Deful benn impact ci biir Raam Daan?
Dara impacté wu ma ci.
D'accord. Alors le fait que mu def sortie wax ni kontaanul ci Wally Ballago Seck, toog publiquement wax ko, est-ce que rafetlu nga kàddu yooyu?
Waaw, kontaanul, mais ñun moom kontaanul. Léegi man su ma waxee kontaan na tey, tey kontaan na, soo mën naa mer, après ma ne mer na. Loolu ay liberté la, ay affaire yu ndaw la yoo xam ne nii vraiment ku nekk libre nga pour wax lu la neex. Mais que xam nga tey jii nii ñi nekk ci kaw scène bi ëpp nañ 15 personnes. Ñun kontaan nañ, moo tax ñoo ngi joué. Mais soo kontaanul tamit, Yàlla na Yàlla Wallaay liberté la.
Am na droit toog publiquement wax ko quand même.
Mais parce que xam nga Ameth suñu mag la, te wax dëgg Yàlla man dama dul toog pour di recadrer mag. Voilà, man nekk ma man kenn recadré wu ma. Moo tax man recadré wu ma kenn. Nit yi ñoom libre nañ seen jëf. Waaw, libre am liberté lañ ci am total.
Seen jëf yi.
Mais gisoo woon ni mënoon na def beneen méthode, moo xam mu envoyé ko message wala mu woo ko téléphone, jéem a waxtaan ak moom?
Naa la jox numéro Naa la jox numéro Ahmed, après nga laaj ko, parce que man du ma Ahmed.
Ah bon?
Yeah, man du ma Ahmed. Te wax dëgg Yàlla, mun ma wax li nekk ci xelam.
Kon yow, acte boobu ànd nga ci?
Non, xanaa déggoo li ma la wax.
Bu baax.
Wally rek moo mën dem, lépp taxaw. Mais tey képp koo fa xalaat ne que ku indispensable la, moo fa gën a ñàkk indispensable. Ndax su demee day continuer. Te day gën a neex, incha Allah.
D'accord. Alors dañuy ñëw ci li nga xamante ni itam nemmeeku nañ ko, muy sa relation ak ki nga xamante ni moom moo di Omaro. Alors gis nañu complicité bi nga xamante ni am ngeen ko. Alors Omaro yoroon ki nga xamante ni moom moo di Sidi Diop, ginnaaw bi nga ko bàyyee, mën nga ma ñëwal tuuti ci sa relation ak Omaro?
Omar sama rakk la. Mu nekk nit ku baax, ba pare nekk nit bu gore tamit. Parce que dafa am affaire yoo xam ne man ci lay jàppee nit. Parce que nit yenn saa yi mën na di juum. Juum mais ci xolam. Parce que nit sooy ànd ak moom, soo sañoon mooy jëm kanam. Su xuloowee ak nit sax, su la waxee lim lay wax, loolu ngay gëm. Mais Omar dafa def benn acte boo xam ne ci laa ko jàppee ba tey jii. Mooy ko génn ci télé publiquement, parce que nit ñi mën nañ la tooñ ci suuf, baalu la ci suuf. Mën nañ la tooñ ci kaw, baalu la ci suuf. Mais Omar dafa def jëfu gor, dafa taxaw publiquement ne ma ma baal ko. Te que dama xam ne loolu nit bu sincère moo koy def. Moo tax ma jàpp ko comme sama rakk bu ma bokkal. Omar vraiment nit ku baax la, te mu ngi def tamit liggéey bu am solo ci domaine am.
Te gis nañu guerre bi nga xamante ne doon na ko def bi nga bàyyee Sidi Diop quand même.
Guerre moo kan?
Guerre réseaux sociaux, yow ak Omaro, ndax gis nañu coow li nga xamante ne doon am.
Gisatuma loolu yëpp. Ci yëgatuma loolu yëpp, te fàtte naa loolu yëpp. Parce que wax dëgg Yàlla, soo fekkee ni nag mënoo jéggale nga jëlale, dafa am affaire yoo xam ne sax Yàlla du la ko dénk. Te que Omar tooñu ma. Waaw, dafa am grandeur rek. Parce que loolu du dara. Nit nekk ci camp bi di musique, kee nekk ci camp bi, ku nekk di jéem a wax pour jéem a avancer sa camp, loolu du dara.
Mais ak wax yu rëy yi, wax yeeg ni mu tolloon.
Man Omar mosuma wax wax bu rëy.
Jàppee woo kon?
Non, man mosuma wax wax bu rëy. Mosuma ko wax, wax dëgg Yàlla.
D'accord. Alors ñu bari wax nañu ni tey ci seen biir groupe boobu coalition lañ fa nemmeeku. Yow bi nga xamante ni jóge nga fële ci Subatel ñëw, Omaro ñëw na, ñeneen ak ñeneen ñëw nañ. Alors lan ngay wax ñi nga xamante ni dañuy wax que ni Baye Zale moom mooy rocci Subatel di indi ci biir groupe Wally Ballago Seck? Ban réponse nga indi ci loolu?
Man mosuma nekk Subatel.
Sidi Diop mi nga yoroon, fu mu ne?
Non, man Sidi Diop man maa ko yor. Man maa ko yoroon, débuté ko 2016, 2017, débuté ko, débuté ko ba Grand Théâtre ma bàyyi. Après Subatel ci la ko jël, mais man mosuma nekk Subatel.
D'accord. Alors Ban réponse ngay indi ci loolu, ñi nga xam ne dañuy wax que ni yow yaay rocci élément si Subatel yi dina indi ci Wally Seck?
mosuma nekk Subatel. Liberté la.
Ah bon?
Man xam naa ni si domaine bi may nekk di musique nii, su fekkee ne ni que gis naa ne ni que am nga ay potentiel yoo mën a apporter, bien vrai que ni li nga wax ni amul. Mais que su fekkee ne am ngay potentiel, yow tey, yow mii di wax ak man, nga am ay potentiel yoo xam ne mën nga ko apporter ci boîte bi ma nekk di liggéey, su fekkee ne ni prix la, dinaa ko teg pour jël la indi la, pour que nga apporter ñu sa touche ci sunu domaine pour que ñu mun développer. Bien vrai que ni que Omar, devant tout le monde, ñëpp dañ ko gis mu def déclaration, bàyyi ñëw toog. Wally mbokkam la, xaritam la, grand frère am la, ñëw na di liggéey ak moom tranquillement. Alors tey ci waxu bruit couloir yooyu noonu, du ma ci attardé wu di ci wax loo xam ne nii que amul njëriñ, parce que gisoo koo xam ne dañ ko dem débouché indi ko biir Subatel, ku jugee Subatel ñëw fii, amul, amul. Xam nga Omar bi muy ànd ak Wally, man sax ànduma ak Wally. Omar bi muy ànd ak Wally yàgg na, te loolu ci kanamu Sénégalais yépp la. Alors kon nekkul man maa ko indi foofu. Waaw, nekkul man maa ko indi foofu. Moom dafa ñëwaat këram.
Omaro dafa ñëwaat.
Mais nag àdduna lépp lu am rek dafa am fu muy jaar. Mais Omar biir këram la ñëwaat. Waaw.
Ndeye Ndiaye Banaya, ñu gis ko moom tamit mu jóge Subatel daal di ñëw fi nga xamante ni mooy biir Raam Daan, comme ni mu ko waxee ci déclaration bi nga xamante ni waxoon na ko ni bis ni tey fii laa bokk. Alors ba tey foofu seetaluñ fa Baye Zale, parce que wax nañu ni tey bu Ndeye Ndiaye Banaya amee fitu taxaw publiquement wax ni bis ni tey fii laa bokk, kon am na ku nga xam ne moo ko doon ruumandaat ci suuf, muy Baye Zale. Alors ban leeral ngay indi ci loolu?
Non, xam nga man wax naa la ne ci début man yoruma làmp. Lu lëndëm nañ ko bàyyi mu lëndëm noonu.
Waaw, mais faaw nga leeral ko nag, parce que dañ ci tudd sa tur quand même.
Non, dama man sama tur ci liñ ko tudd yëpp.
Waaw.
Su ma ko bëggee toog fii di kii, du ma liggéeyi.
Boo ko bëggee leeral quoi.
Su ma ko bëgg, non, dama yoru lampe sax déjà. Alors Ndeye Ndiaye Banaya Maa ngi koy nuyu. Moom su toogee ci kaw seen, comme ni nga ko waxee ci Ameth Thiou, def déclaration ne nii: ah, man maa ngi fii. Liberté am la. Encore une fois, man nekkuma Ramdan. Man du ma recruter musicien. Amady Badiane ak Wally Seck ñoom ñooy ak Papis Ndiaye ñooy décider ci yooyu. Man sama yoon nekkul ci wàllu boobu. Waaw, sama yoon nekkul ci loolu. Waaw, mais ku képp koo xam ne nii ñëw nga ci biir Wally, yaakaar moo fi indi ak liggéey. Soo amee dara nga yóbbu sa kër. Te man musique laay def, te musique ku xat mënu ko def. Man a xaw ma tëj affaire yi, dafa tijjeeku pour ñëpp. Koo xam ne nii que war nga mën a apporter dara, ñëwal nga apporter ko. Su neexee Wally mu am, parce que nag moom mooy décideur bi foofu.
Waaw. Le fait que ñuy wax que ni tey da ngay guerre ak waa Subatel, le fait que ñuy wax que ni guerre boobu moo tax tey lépp loo mën di nga ko def ngir mën a yokk biir Ramdan, waaye di dindi su ñoom. Le fait que ñuy wax kàddu yooyu, wax nga ko léegi, nga ne yow nekkul yow yaa mais xam nga ko. Li ñu koy wax bari na, yaa ngi ci réew mi, gis nga réseaux sociaux yi ni ñu ciy waxee.
Non, mais xam nga dama lay wax benn affaire. Man ñiy wax loolu déjà xaw ma leen. Ñaareel bi, lan la ma Subatel def ba ñuy guerre?
Waaw, moo loolu mooy question.
Waaw, man moom laa la reposé ni lan lañ ma def. Actuellement nii bokk Wally bokk na ci artiste bu gën a dox biir Sénégal. Amatul lu mu prouvé biir Sénégal.
Ah bon?
Non, loolu moom dama koy bàyyiwaat ak nit ñi. Mooy que joué na ci salle mythique yu nekk Sénégal yëpp, def na fi ay preuve am, te preuve yi kenn du ko discuter. Yàlla dimbali ma may liggéey ak moom. Su ma envier wee nit rek, gëmatuma Yàlla. Waaw, su ma tegee biir nit, gëmatuma Yàlla. Su ma envoyé nit, gëmatuma Yàlla. Kon kan laay geeral ak ñooñu lan lañ ma def ba ñuy geer? Loolu ay waxu kasaw kasaw la quoi.
D'accord. Ñëw Ndeye Ndiaye biir fi nga xam ne moom mooy Ramdan, lan la ko mën a apporter?
Lan la mën a apporter?
Ramdan.
Xam nga tamit secret bi apporté, man dama tuuti pour gis ko. Parce que àdduna non, xam nga tey yenn saa yi nga ànd ak mbooloo te xamoon luy doxal mbir mi. Moo tax da ngay téye rek, du am xaaj yi, du am seen. Mën na ko apporter parce que scène bu mag la, scène bu mag la Ramdan. Mën na apporter Ndeye Ndiaye.
Mais mën na, est-ce que Ndeye Ndiaye mën na apporter biir Ramdan dara te Awa nekk fa?
Nit du ñàkk njëriñ, mais nit dañ dul mën a xam njëriñam. Li ñuy utiliser nit bi lañ dul xam, mais nit yëpp am utile, mais que ni nga koy utiliser nga dul xam. Kon man su ma déggee ni ma déggee noonu Yàlla, kon mënuma wax nit du apporter. Mën na xam nag man xamaguma nuñ koy utiliser pour mu apporter, wala xamaguñu nuñ koy utiliser pour mu apporter, mais que moom day apporter parce que am na njëriñ. Waaw, ci doomu aadama yëpp nag dañoo am njëriñ.
D'accord.
Voilà.
Alors le fait que Pawlish Mbaye wax ni Wally Ballago Seck du geerukaay ba ku jug dugg biir Ramdan, ba képp ku meree ci àll ba ñëw dugg biir Ramdan ngir geeree Wally Ballago Seck, kàddu yooyu ndax rafetlu nga ko ak ban jàngat nga ci def?
Liberté am la, libre na pour wax ko. Man encore une fois recadré wu ma kenn lu nit wax. Man maa ngi toog fii di wax. Waaw, man dañ maa wax yaa war a wax rek, ma war a wax lu ma saf. Te su ma waxee nii lu ma saf nii, kan mooy jël téléphone am woo ma ne ma waroon wax lii wala waroon def lii? Kenn ci ñoom. Kon tey Pawlish su fekkee ni dafay wax tamit, ci liberté am lay waxee, ci liberté am lay waxee. Mais Wally di dégg naa ko muy wax ci seen mu ne ci Wally am na lépp. Kon nag lu am lépp nag lépp a ngi ca.
D'accord.
Voilà. Voilà.
Ñëw Ndeye Ndiaye Banaya ba tey doo ci set, ndax Baye Zale dégg nañu moom Ndeye Ndiaye Banaya mu wax ni oto bi nga xam ne moom la ko Wally Ballago Seck jox ci sa loxo la jaar. Alors cachet bi nga xamante ne aussi fay nañ ko jour boobu ci sa loxo la jaar. Yan leeral nga ñu mën a jox comme si que sénégalais yi mën a comprendre lan la Ndeye Ndiaye bëgg a wax ak yow ban doon nga ci jouer quand même?
Xam nga tey jii nii man nekkuma di setal sama bopp. Xam nga kun wax toog di damay am lu may bëgg setal, man setaluma dara. Lu ñu wax amul problème. Parce que loolu grawul. Mais que man Wally laay liggéeyal encore une fois. Par fi groupe bi de li muy rëy rëy yëpp, Wally Seck laa ciy liggéeyal directement. Utul du ma Samba du ma Demba, man Wally laay liggéeyal directement. Kon su ma yónni woon Kiri Koro pour ma dem yóbbul ko oto, dinaa ko yóbbu. Waxtuma la fi ma doon koy yóbbu, kër Wally ak kër Ndeye Ndiaye sorantewul woon. Comprendre nga? Yónni na ma, may na ko oto ci baaxam, te may na ay mille personnes oto.
Yow leen yëg. Ndeye Ndiaye, Wally yëg na, may ko oto, may na ko oto, jox na ma ko, yóbbul naa ko Ndeye Ndiaye, punto. Waaw, loolu la.
D'accord, te lépp sa loxo la jaar.
Waaw, loolu sama loxo la jaar. Te xam nga su nit di nëbbatu moom, du wax ne bu wax sama tur. Nëbbatuwuma, man maa ko def, man la ko Wally jox, maa ko yóbbu, man Baye Zale, waaw.
D'accord, ñiy wax ni yow yaa dox acte boobu ba Wally Ballago Seck def ko.
Waaw, loolu ñu koy wax noonu tamit seen problème la, seen liberté la.
Mais lu tax nga bëgg a jël lépp ne seen problème la?
Man Damay àdduna dama ci jàng libre, man dama libre. Man liberté gi moo tax ma toog fii di wax. Kon nit ñi suñu amee seen liberté di wax, du ma leen ko tere. Seen libre nañ pour wax ko, mais li may wax ak Wally ak li ma koy def, ñoom duñu xam. Waaw.
Ok, kon le fait que tey ñu wax ni peut-être du ñàkk Baye Zale loxoom setul ci ñëwu Ndeye Ndiaye Banaya, est-ce que tey nit ñi duñu taxaw dëggal li ni mel quand même?
Xam nga di nga yàggal émission bi ba promotion bi ma bëgg a def du ma ko def.
Di nga ko def.
Parce que non, xam nga déggoo, encore une fois, man yoruma lampe. Sanguwuma, bugguma ko ma setal.
Ah bon?
Lépp lu ñu wax, man Baye Zale maa ko def. Loolu la, mais loolu lan moo ci seen problème?
Univers Info TV wane ma.
Ngir ngeen di bañ a rater benn événement Wally Ballago Seck, abonnez-vous sur Univers Info TV, ngeen di am information yi à temps et à l'heure. Univers Info TV.
Univers Info TV.